Ñu gis ne quand même les proches du président wala de l'ancien président Macky Sall, quand même ñoom fan yi moom ak wàllu justice xaw na tar lool ci ñoom. Ginnaaw Mansour Faye, gis nga ni mu demee. Aujourd'hui, Alioune Sall et son épouse yi nga xam ne mën nañu ne ñoom ñoo passé à la trappe. Alors est-ce que jotul ñu jàngataat bu baax liggéeyu pôle judiciaire financier? Bu dee ñi jege Macky Sall rek la ñuy topp, ñu wax ñu. Bu dee dafa am ñeneen itam ñoo xam ne ci wàll wi topp am na ci, ñu wax ñu également. Bu dee itam mbiri topp gi ni ñu ko doxalee noonu la, ñu expliquer ñu. Mais li ñu gis, le constat est là, mooy njabootu Macky Sall lu ci ëpp ñoom la ñu nekk di topp jamono ji, et puis ñu ko gën a jege.
En réalité, xam nga, boo seetee, dafa am ñoo xam ne dañoo jàkkaarloo woon ak Ousmane Sonko quoi, carrément, te amuñ ci woon demi mesure. Biñ nekkee ci pouvoir bi, Ousmane Sonko nekk opposition, ñun ñu ngi woon ci opposition bi quoi, di xeex ànd ak peuple bi, gëm lii pour avenir u Sénégal la. Il faut que loolu leer aussi. Am ci nit ñoo xam ni ils étaient très engagés quoi, nekkuñu woon di def demi mesure ci yoo xam ni peut-être sax ñoom amaana xëy na ñoom amoon nañ ci plus d'informations xam ñun amuñu ko woon. Parce que après dañuy gisee ba ñii bi ñu toogee ci pouvoir bi ñuy déroulé, nga xam ni peut-être démb ñi doon jàkkaarloog Ousmane Sonko sax naan li ngeen di topp baaxul, tey am nañu dëgg suñu kaw. Parce que nag li fi nekkoon mooy jaay doole daf fi amoon ci régime Macky Sall, dama ko répété waat. Justice boo xamante ni, parce que Macky Sall, bu leen fàtte li daaneel Macky Sall mooy maa ci teg sama conc.
Waaw.
Macky Sall loolu la wax daanu.
Mi ngi koy topp ba léegi de loolu.
Loolu moo ko topp, mais xam nga lu doy waar si loolu ah. Mooy xam nga Abdoulaye dafa noonu maa waxoon wax ma wax ko moom, loolu moo ko daaneel. Macky Sall ñëw ne maa ci teg sama son conc mu, loolu moo ko daaneel. Mais régime bii moom, en moins si un an def na ñaar yëpp: def na maa waxoon waxet, def na maa ci tegoon sama conc, maa teg sama tànk teg ci bopp bi. Xam nga la mooy raison bi, la mooy laa expliquer. Parce que Ousmane Sonko moo taxaw, xam nga li boo di wax ni Ousmane Sonko moo taxaw daane man bu kenn jàpp ni ministre de la justice du poste politique. Su ma nee ministre de la justice demal nga poursuivre Déthié, day poursuivre Déthié, da koy topp.
Et pourtant ils étaient bien partis ah.
Beneen bi moo taxaw nee ñu DG ASER deful dara.
Mais parce que xam lu grave, xam nga moo doy waar.
Mais oui.
Léegi nag da nga ñëw si yaa ngi wax ay waxu rapport scientifique ak rapport yi. Corps de contrôle laa lay wax. Li tax ñu mën a am possibilité taxaw topp nit quoi, jékki-jékki topp Bokar, jékki-jékki topp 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 Sekken bi. Xam nga ñoom la mooy seen problème, li ñu xamul, corps de contrôle yëpp ay magistrat ñoo fa rek moom des CENTIF. Man après dama toogaat gëstuwaat CENTIF quoi, di xoolaat CENTIF, parce que man dama doon wax CENTIF.
CENTIF.
Ñu dafa crédible, CENTIF nangam, CENTIF nangam, mais ma xool ndekete CENTIF xaw ma kii xaw ma DG la, xaw ma lu mu doon.
Président la.
Ngan di politicien la, président CENTIF.
Non mais président CENTIF, monsieur Diaby.
Monsieur Diaby xaw ma.
Inspecteur des impôts.
Inspecteur des impôts, kaay may la.
Xaaral ma daal.
Non, dégg ma, bàyyi ma may la.
Xaaral ma daal rek.
Xam nga lan la woon.
C'est-à-dire moom en réalité.
Bachir, jàppal loolu, mi ngi ñëw.
Inspecteur des impôts la.
Déedéet, yemul foofu.
Dafa bokkoon ci parti Mame Mbaye Niang boo xam
MRDS, voilà, moo nekkoon trésorier MRDS.
Li njëkk a dugal Ousmane Sonko ci liste.
Ah bon?
Oui.
Liste pour mu dem législatif.
Voilà.
Liste bi, parti bi njëkk accepté Ousmane Sonko dugal ko ci liste.
Exactement. MRDS.
Ñoom ñaar ñoo toppante woon.
Voilà.
C'est-à-dire c'est des amis, ñoo bokk impôt domaine.
Exactement.
C'est-à-dire en réalité ñun li ñu doon xeex.
Waaye mais gars yi, lu tax duñu wax yi ngeen di wax?
Mais yii nii, c'est que lii il faut sénégalais xam ko.
Yii, mais yii dafa absolument solo.
Léegi nag xam nga magistrat yi, Gis nga magistrat yi, xam nga magistrat yi daf ci bari ñoo xam dañoo am fulla. Waxuma ñëpp nag, am na si ñoo xam ne peut-être moomuñ seen bopp, mënuñ si dara, mais am na ñoo xam ni kenn moomu leen. Te xam nga corps de contrôle yi, magistrat yi lu leer, magistrat lu leer nga koy wax. Lu leer nga koy wax. Moo tax gis nga ñuy dissoudre ay OFNAC ak di def si yenn affaire, nekk ci Assemblée nationale di lijjanti lu dissoudre OFNAC. Moo tax li grand bi di wax ni ñoom leen intéressé, ñu ngi koy def ci parlement bi. Mais en réalité tey képp ku ñuy topp, c'est-à-dire li grave ci rapport CENTIF mooy CENTIF bu cité Abdou Karim Gueye, direct mandat de dépôt. Amul xaaral ma réfléchir.
Mais kon foofu poste boobu kon.
Waaw, léegi man poste Man su ma jëlee man Man Abdou Karim su ma jëlee man.
poste politique. Mieux vaut sax teg fa un magistrat.
Moo taal sama xarit la ah, man ma ñëw jël pouvoir bi, wax moo taal teg ko ci jël seken bi teg ko si bopp CENTIF, mu nekk président, nekk politicien, nekk sama waay, ñu yàgg nekk ci opposition bi, am suñu kii, ma ñëw di xool ñuy ku ñu neex ñu tànn ko tëj ko ba pare, xool di saytu ba mu neex ñu, balaa ñuy comprendre, balaa ñu naan def naan deful, mu def 6 mois ci kaso bi. En réalité mu bool nga mu nekk une pierre deux coups, nga naxee ko mouton yi nga xam ne war nga leen ni non damay arrêté wu, dama koy arrêté diw, damay arrêté diw, nekk ci geste boobu noonu. Ba pare nga réglé, nga def sa règlement de compte bopp yow. Te loolu moom la ñu doon xeex ñun. Kan mooy taxaw rek Sénégal mun nañu ndax ñun xeexuñu woon lii?
Ah oui.
Ndax ñun mënu nañ dem ba Sénégal toll ci rab ku ñuy teg mu nekk CENTIF, nekk président CENTIF, nekk koo xamante ni politicien la.
Dañ koy nommer.
Dañ koy nommer par décret, mu ñëw di ànd ak parti au pouvoir, di xool, di cibler ay adversaires politiques, leen arrêté. Mais lan la ñoom ñun lan moo taxoon ñu taxaw buntu kër Sonko ñun? Ne police bu mu agsi wala bu ko kenn barricade, lan moo taxoon? Lan moo taxoon keroog bi Ousmane Sonko di wuyu ji, ñun ñëpp ñu wàcc ànd ak moom ci corniche bi, jàkkaarloog gendarme yi? Parce que dañ ne dafa am ay nit yu nekk ci bopp. Mais lan moo tax Pastef affecté Maham Diallo? Lu tax ñoom ñu affecté Mamadou Seck deuxième cabinet?
Donc même pratique ah.
Waaye maintenant dama bëgg a xam Léegi ñun kon dañ doon xeex, ñun dañ doon xeex pour après Ousmane Sonko ñëw pour def règlement de compte am quoi.
Dara changé wul.
CENTIF est très dangereux te na ko Sénégalais yi bàyyi xel. CENTIF est très très dangereux. Ku ñu arrêté tey, amul kenn ku ñu arrêté koo xamante ni mën nañu la lii la def. Rapport mën na ko cité, mu dem day leeral rek, bu leeralee dañ koy bàyyi mu dem yoonam. Tëggee nañ ko tëggin boo xamante ne nag balaa muy leeral di pare ci leeral, mën a nekk ci kaso bi.
Dugg nga kaso ba pare.
Ñu taxaw expliquer opinion bi, yàq sa dignité, yàq sa honneur, tas sa kër ba noppi, xeexee ko, toroxal la ci kanamu Sénégalais ba noppi. Après ñu xool Mansour Faye par exemple. Mansour Faye dama ko seeti man, mu expliqué ma rapport bi, ni nga ko si ni mu cité rapport bi, moom turam déjà, turam nekk ci rapport bi. Moom DAGE bi moo nekk ci tur, DAGE bi moo nekk ci rapport bi. Waxu article bi, xoolal loolu.
Ñu ne ko yow kaay.
Mu ne ma Karim, man lan la def?
Ñu ne ko yow kaay.
Ñu ne ko yow kaay. Léegi nag comme waxoon Ousmane Sonko toogoon na live ne Mansour Faye yow mënoo mucc.
Waaw, malheureusement c'est des discours ne xam nga neexut a rappeler.
Man mii dama daan wax naan xam nga Mansour Faye man dama doon taxaw di Mais Mohamed.
ay discours la yoo xam te ni dafa précédé jàpp yi quoi. Ah, Farba jël na wàllam, Lat Diop jël na wàllam.
Man dama doon taxaw.
Mansour Faye jël na wàllam et c'est des discours yi nga xam ne ça venait d'Ousmane Sonko et c'est dommage.
Mais man dama doon taxaw naan Mansour Faye. Mansour Faye, dama wuy ji OFNAC. Dem leen wuy ji OFNAC, dem leen ngeen wuy ji corps de contrôle yi. Tellement accusation yi, mais xam nga lu doy waar. Parlons par exemple li mujj xew ci Alioune Sall par exemple.
Waaw, Alioune Sall.
Nga xam ni Alioune Sall a été cueilli la ngay cueilli la cueilli comme lu ñuy witt mango laa wax nii.
Maanaam dem jëli ko këram.
Cueilli mel ni soo ay terroriste bi gën a ngante ci àdduna bi la ñuy jël.
Sérieux?
Est-ce que dégg nga wax ji? Mel ni comme si convocation, c'est-à-dire lan mooy problème? Nous sommes en guerre ou qu'est-ce qui se passe? Dañu nekk ci état d'urgence wala lan la ba ñu war a mën a ñëw fekk Alioune Sall këram, cueillir ko, ñu ne Alioune Sall a été cueilli par la gendarmerie. Ñu namoo ko léegi, xoola, dem nañ jëlee Alioune Sall te na Sénégalais yi xam benn affaire: Sénégalais bu nekk am nga amel nga àq Alioune Sall. Dama koy waxaat fii.
6 000 milliards.
Dañ ko topp ñun ñëpp, yor suñu làmmiñ, topp ay nit yoo xam du ñu ay waxkatu dëgg, ñu wax waxu pétrole, di wax Alioune Sall suñu 6 000 milliards.
Sunu 400
Suñu 6 000 milliards, ku nekk naan sama 400 000, ñu yàq ci politique am, yàq ci deram, yàq ci njabootam, jin ko sàcc ay at. Ñu génnee kaamil alxuraan teg ko waat.
Teewul ñu gëm ko.
Teewul gëmuñu ko, parce que ñi boobu ñu ngi gëm Ousmane Sonko. Ñu ngi gëm politiciens yi fi nekkoon. Xam nga dama bëgg wax lu am solo. Ñii waroon nañu am gàccee li ñu fi propagande politique yëpp pour yàq deru Alioune Sall. Ñu jàpp Alioune Sall ci ay rapport CENTIF, ay rapport blanchiment d'argent, blanchiment de capitaux. Non, maanaam 150 millions yi, xam nga 150 millions yi tey, man mii sax, man mii su ma amoon benn 15 millions sama compte, man moom sama compte Wave sax am nuy dee moom gars yi mën na ma ne coppet ne ma leeral ko. C'est-à-dire man mii sax, man fi ne nii, man moom man Wave, man sama Wave, heureusement man aw ma xaalis. Man xam naa man xëy na man lu ma neex, man aw ma xaalis.
Man ak yow.
Non mais ñii, c'est-à-dire non, parce que en réalité ñii li ñuy def nii, ah. C'est-à-dire ils ont, non mais ils ont réussi.
Ah mais wax na dëgg.
Xoolal, xam nañu réussir, ah. Ci bëtu nit ñi.
Genre Mourtala woo xam naa ku leen làmb woon.
Voilà, ci bëtu nit ñi. Lan moo tere Alioune Sall joxuñu ko convocation? C'est quoi le problème? Lu tax joxuñu ko convocation? Léegi nag dañ ko këy. Loolu gars yi yow yëgoo loolu.
Et
Non, mais loolu la gars yi wax de. Loolu la gars yi, loolu la ñu wax de.
Je rappelle qu'il a bénéficié d'un retour de parquet, hein. Lui et son épouse.
Ak mook jabar ji yëpp, ah, mook jabar ji yëpp.
Waaw, il a
C'est-à-dire
Ils vont passer le week-end.
Waaw, mais retour de parquet.
C'est-à-dire man li ma bëgg wax rek, c'est très simple quoi. Dama bëgg bàyyiloo xel Sénégalais yi. Ñu bàyyi ko xel sama ñoom yaay, samay sœur, sunu frères yi nga xam ni ñoom ñëpp, ñun ñëpp ñoo àndandoo woon di jooy, di naqarlu ba ñuy jooy keroog bi Ousmane Sonko, bi oto gendarmerie wàccee Ousmane Sonko ci oto bi, ci otom, di ko dugal oto gendarmerie pour yóbbu ko pour mu dem tribunal. Loolu ñun ñëpp am na si ñoo xam dañoo tuur xewal, dañoo jooy. Sénégalais yi am naqaru xol. Lan la Sénégalais yi amoon naqaru xol?
Mais les Sénégalais soutenu,
la police, la gendarmerie, force bi at état am yëpp, ñu jàpp ko di ko teg ci kaw doomu aadama, benn nit. Loolu bokk na si li gën a daaneel Macky Sall.
Très bien.
Léegi man dama bëgg leeral Sénégalais yi ne leen lañ defoon Ousmane Sonko ba ñëpp di jóg, Ousmane Sonko nga koy defaat ci ay guerre crypto personnel. Ousmane Sonko moo taxaw Guédiawaye ne damay jàpp Alioune Sall, sàcc la. Kon moom nekk na juge, nekk na parquet, nekk na procureur, nekk na juge, nekk na gendarme.
Très bien. Mi ngi
Ousmane Sonko moo taxaw ne damay jàpp Lat Diop. Non, il faut ñu wax ko. Parce que sàcc la. Moom nekk na ci corps de contrôle yi, mooy xam sàcc. Moom nekk na gendarme, nekk na police, nekk na juge. Ousmane Sonko moo taxawaat encore même chose: on va effacer, am na si yoo xam ne on va effacer certains chroniqueurs. Te ci loolu programme boobu mu nekk noonu, te ci loolu la nekk ba tey, ba léegi jugu ci. Te ne Sénégalais yi seede nag te xam ni ñun juguñu woon di xeex pour benn nit taxaw di jël justice bi di ko instrumentaliser, di def lu ko neex, di éliminer adversaire politique. Gàcce la ci waa Pastef, gàcce la ci yéen ñi nga xamante ni tey yéen sax su ñooñu nga xam ni sax ñu ngi ci mairie Guédiawaye bi toog yor seen làmmiñ chaque jour ay pétrole kenn du ko sël moo sangoo pétrole naan ko chaque jour ñu wax fi ay wax yu dul jeex. Tey ngeen jël Aliou Sall ngeen teg ko te ci rapport ay blanchiment capitaux ngeen ko téye. Téye ko jabaram. Loolu gàcce la. Beneen bi mooy ñi topp Pastef yëpp nga xam ne tey actuellement yàqamtuwuñu lu dul ñu arrêté certaines, je sais pas, opposition wala yooyu noonu.
Surtout ñu jege woon le président Macky Sall.
Nañ la am teewu leen su lu wóor. Tëjaguñ fi kenn.
CENTIF moo nekk loo xam ne ku ñu bëgg toroxal, toroxal la.
Yóbbu la.
Dañu nekk ci gaalu toroxalante. Toroxal ñi nga xam ne dañ daal ànduñu ak man démb te jàkkaarloo nañu ak man démb. Ci loolu Ousmane Sonko nekk.
Très bien. Alors Moutala, ci mbirum pôle financier judiciaire bi nga xam ne jege ñaale Macky Sall yi moom jamono ji ñu ngi ci guddi gu gët setagul, mën nañ ko wax, ndax ñoom rek la ñuy teg loxo wala ñoo bokk na ci ñu ëpp ñu teg loxo après Mansour Faye, Aliou Sall ak soxnaam.
Bon, d'abord man Géejawaay laa dëkk. Ah, man waa Géejawaay laa, fa laa juddoo, fa laa màggee, fa laa defee lépp. Gis nañ lu bëri lu ñu yàgg a teg ci deru Aliou Sall. Bu ñu demee ba yegg si fii, xam nañ ni kon lu ci bëri du dëgg. Mais defin bi ñaaw na, ni ñu ko defee ñaaw na. Alioune mosuñu am maak moom sax rapport bu normal, parce que dañoo mës a xeex Géejawaay. Mais nii mu mel nii, wax dëgg Yàlla, nii ñu ko defee nii, man rafetlu ma ko personnellement. D'abord jëlin bi, soxnaam ak ni ñu ko def. Def bi nag du question tëj bi, mais question fi ñu jóge woon. Man maa ngi doon jàpp ay centaine de milliards. Ah, comme wax dëgg Yàlla, beaucoup de Sénégalais nag, comme beaucoup de Sénégalais, parce que comme ni ko ñu bëri di waxee, kumpa baaxul. Ñu bëri kumpa dugal na leen ci guuta. Kumpa tax na ay dëkk yu bëri tàkk. Mais am na ñoo xam dañoo aay ci defloo kumpa doomu aadama yi. Et loolu moo may indiwaat ci may wax ni man musuma sax jënd parti Pastef, man musuma bokk Pastef, musuma ànd ak Pastef. Depuis bi ñuy xeex xeex dëgg dëgg dëgg, dama daan wàcc benn marge. Marge boobu ma daan wàcc, xam nga mooy lan? Parce que xamoon naan ku ci dee ëllëg, li doon am mooy continuer di am. Gis nga ñi dee woon. Du ma ne dañoo perdre de. Mais non si, parce que non si, xam nga moo taxoon balan, moo taxoon bu ñu daan marche, gars yi ne non, avec ou sans autorisation, dañuy joxe suñu bopp. Ma ne man dewuma marche bu ñu autorisé wul.
Ah, aw ci fulla la.
Non si.
Waaw.
Bu ñu daan génn naan.